ربي بما يشرح الأذهان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen ziar bu baax. Ñu ngi fii ci université Cheikh Anta Diop ci bésub journée culturelle scientifique d'intégration bu Touba Assistance Médicale, nga xamante ni muy journée bu am solo ci ay enseignement scientifique, exposition, sensibilisation. Suba si nii nag ñu ngi fii ci allée Diop ISEG bi, ci digg campus bi, di def exposition yi ci ak étudiants yi, di sensibiliser ci pathologie yi nga xamante ni ñoo gën a fréquent ci milieu estudiantin bi. Ñu ngi janoog docteur Daouda Niang mi nga xamante ne nii bokk na ci ñi nga xam ne ñooy gérer enseignement et culture bi, bokk na ñi nga xam ne ñoo defar thèmes yi nii tey jii nii di leen ko présenté. Donc docteur Daouda Niang, ñu ngi lay nuru di la ziar bu baax. Ginnaaw bi nga présenté woo rek, nga waxal ñu ci tënk bu gàtt rek naka ngeen exposé thèmes yi tey ak lan mooy intérêt bi nga xamante ni moom ngeen porté seen choix ci thèmes yi tey nii.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi ziar bu baax sëñ Basirou Sow, te it di nuyu mbokk taalibe yëpp. Man xam naa maa ngi tudd docteur El Hadj Daouda Niang. Je suis un ancien interne des hôpitaux de Dakar, spécialisé en hématologie clinique, et aussi je suis le président de la commission scientifique de Touba Assistance Médicale. Di rafetluwaat bu baax nag ci jotaay bi nga xamante ne amal nañ ko, mu doon nangami épisode chaque année ñu di ko taxawal ngir wéyale liggéey bi nga xamante ne ni moom lañ ñu dénk. Xam naa liggéey bi dañ koo def ànd kook ñi nga xamante ne ñoo nekk ci commission scientifique et culturelle bi, suñu njiit di jëwriñ Abdoulaye Ndiaye, bokk kook ñi nga xamante ne ñoo yor domaine culturel bi. Te ci biir commission scientifique bi ñu répartir ko en commission pédagogique. Di gërëm ñëpp ñi nga xamante ne jàpp nañ ci liggéey bi, moo xam waa Dakar, moo xam waa Thiès, moo xam waa Ziguinchor, moo xam waa Touba. Tey nag li nga xamante ne moom moo ci nekkoon suñu wàll ci wàllum volet scientifique mooy exposition yi nga xamante ne gis ngeen ko ci tableau yi. Te exposition yi jël nañ ci thèmes yi nga xamante ne thèmes yu ama am solo la, ndax ay thèmes d'actualité la, thèmes yoo xamante ne du dañ mukk di jëriñ askan wi. Bokk na ci thèmes yi nga xamante ne développé nañ ko fi muy hépatite virale B, mu doon benn feebar boo xamante ne nii bari na ci Sénégal, rawatina ci milieu bi nga xamante ne ci lañ nekk. Kon du ñu jóg ci mukk di trouver son importance, di ko rappeler suñu mbokk ñëpp. Développé nañ fi li nga xamante ne moom la ñuy wax trouble intestinaux fonctionnels yi nga xamante ne tamit ak jafe-jafe la, rawatina domaine bi nga xamante ne moom la ñuy évoluer. Parfois nit ñi di ñaxtu ci qualité lekk gi, moo xam muy Sénégal, moo xam muy ci milieu estudiantin bi. Doon thème bu ama am solo boo xamante ne jël nañ ko ci côté tamit thème yi ñuy wax contraception en milieu estudiantine. Contraception, on n'en parle jamais assez. Doon na benn mbir moo xamante ne mi ngi gën a am importance ci suñ société bi. Am na ay indication, waaye tamit loo gis rek dina am ay jafe-jafe, moo taxu ñu profité rappeler ko suñu mbokk yi. Leneen li nga xamante ne tamit ñi ngi ko fi waxtaan mooy lépp loo xamante ne jëm na ci laal wàllum bëñ, ndax bëñ moom mën nañ ne la bouche est la porte d'entrée de l'organisme. Lépp lu ciy dugg xëy na day jar ñu segg ko, seet ko, liggéey ci liggéey bu mucc ayib balaa muy àgg ci biir bi. Kon bu amee jafe-jafe ci bëñ yi, mën naa indi mauvaise qualité de la digestion. Moo tax ñuy wax ci traumatisme, nga xam ne bëñ yi am ay jafe-jafe accidentellement. Ñuy wax ci santé bucco-dentaire ak diabète. Wax nañ tamit ci li nga xamante ne moo doon benn phénomène bu bees sax, muy blanchiment dentaire. Nit ñi di jël ay produits ngir weexal seen bëñ, te produits yoo xamante ne du ñu xam fu ñu ko jëlee ak jafe-jafe yi mën a indi ci wàllum santé bucco-dentaire. Yooyu daal lañ jàpp ne xëy na bokk na ci thème yi nga xamante ne thème yu ama am solo la yu waroon ko développé tey, ànd koog mbokk taalibe yëpp. Te ñu ngi santaat ñëpp ci seen motivation, seen abnégation, di ñaan tamit lépp loo xamante ne wax nañ ko fi mu doon luy jëriñ askan wi ci seen wàllum wér-gu-yaram, te it ñu dëppoo ceeg ngërëmul Cheikh Ahmadou Bamba mi tax ñuy jëf, barkeb Serigne Saliou Mbacké.
Jërëjëfati sëñ Daouda, ñu ngi sant bu baax ci kàddu yu am solo yooyu noonu ngeen fi jot a wax. Xam naa exposition yi moom solo si mënee su koo natt, ndaxte cadre estudiantin bi moom dañ fiy dajeeg pathologie yi nga xamante ni yu bëri la. Ngeen tànn ci yi nga xam ne ñoo gën a fréquent di ko développé. Kon du ñu def lu dul sant leen bu baax, di ñaan sunu borom mu làqal leen liggéey bi fa yàq yeegul, barki borom Tuubaa. Ñu ngi leen di jox dig daje xam naa ci ngoon si incha Allah ci soirée culturelle bi fee ca terrain handball bi incha Allah.